الصلاة والسلام عليك.
Allahuma amin, Yàlla nañu ko sunu borom bi defal. Damay ñëw rek ci beneen point boo xamante ni faaw ñu waxtaanee ci, ndax macha Allah référence nga ci réew mi. Wax nga ko léegi, tudd kilifa gi muy borom kër bi. Boobu ba léegi yaa ngi toog ci sa sëy di ci jaamu Yàlla. Sëy nag nekk jaamukaay Yàlla, nekk loo xamante ni lu sacré la. Gis nañ fan yi ci réseaux sociaux yi mariage yi nu mu demee, muy mel ni concurrence dafa am léegi ci sëy yi. Muy mel ni léegi ñun soxna yi sëyeetuñu ngir jaamu Yàlla, wala sëyeetuñu ngir ut ci barke, wala sëyeetuñu ngir jur ci njaboot ju barke. Dañuy sëy ndax million, dañuy sëy ndax milliard, dañuy sëy ndax or. Loolu soo koy gis, ban jàngat nga ciy am, ak tey ban ñaax ngay ñaax soxna yi ngir ñu mën a jàpp ni sëy tey lu sacré la, dañ ci war a mën a jaamu Yàlla?
Waaw, loolu moom man li ma ciy wax rek du gudd, lu gàtt rek laa ciy wax. Mooy balaa dara damay ndokkeel ñi nga xam ne suñu sœur yi nga xam ne fan yi ñu ngi am mariage, muy ku ci mel ni Sumbulu, ku ci mel ni Mbaaco, ñoom ñëpp Yàlla def ñu nekk ay xale yoo xam ne dañ maa sopp man te Yàlla tax. Maa ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla ay sëy yu barke, di leen ñaanal Yàlla it njaboot gu barke, di leen ñaax tamit. Waaw, di leen ñaax parce que tey jigéen, tey damay wax ne Zeyna, boo tolloo ci ñu lay bëgg, góor lum la mën a defal rek jar na ko. Buñ indi woon ja nuñ koy waxee jamaa, ay jooru jamaa. Waaw, bu ñu indi woon jooru jamaa tegal la ko sax, loolu jombut benn jigéen, parce que jigéen dafa nekk nag loo xam ne dafa am solo ci société bi, te fii képp ku fi baax rek jigéen moo la jur. Jigéen moo jur yonent, jigéen moo jur walliw, jigéen moo jur xutbu zamaan, jigéen moo jur président, moo jur ministre. Képp koo xamante ne ñu ngi lay tudd rek tey, jigéen mooy sa yaay. Kon alhamdulilah, jigéen bu mu tuutil boppam, jigéen bu mu xeeb boppam, ndax tey Faatumata Bintu te wax nañ lu dut maqaama bu dut xutbu samaan du ak yonent rek jigéen mun na ci toog. Waaye tey Fatimata Bintu mi nga xamante ne yaa Rasulullah mi nga xam tey mooy suñu royukaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem na ba toog ci maqaama xutbaaneetul usna bi yonent bi génnee àdduna, toog na ci maqaama boobu 6 mois. Donc jigéen lu am valeur la. Jigéen moo njëkk a shahid ci lislaam, joxe bakkanam, muy Sumayatu, nga xam ne biñ na ko weddil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yéen jigéen ñi da ngeen topp yonent bi ndax taaram moo tax ngeen topp ko, ngeen bëgg ko, bëggu leen koo bàyyi. Daf ne ashhadu an laa ilaaha illallah, delluwaat waxaat baatu seede yi pour wan leen ne leen du bàyyi yonent bi. Ñu jël xeej dëbb ko ko ci péyam ba mu fël ci ndiggam. Kon jigéen def na loolu ci lislaam. Jigéen moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo ko njëkk a taxaw jàppale ko. Donc man li may wax rek du ci million yeeg yooyu sax, mais man li may wax mooy nañu sëy te Yàlla tax, nañu sëy rek. Donc comme ñoom bëgg nañ leen ba yéene leen loolu, man en tant que sœur ci ñoom, lu ma leen di digal mooy nañu sëyal seen jëkkër yi sëy bu rafet, sëy bu mel ni bu Maam Jaara Buso. Ndax tey jii jigéen rek moo mun a taxaw ne dinaa jur wàlliwu sama kër wala dinaa fi jur xut bu zamaan. Ñu dellu lépp Yàlla, maanaam sëy, sëy bu rafet, sëy bu jub, sëy boo xam ne bu ëllëgee mun nañ ci am njaboot goo xam ne dina kawe sax suñ njort. Man loolu laay digal jigéen, maanaam nu ñuy sëyee rek, di ko digalit sama bopp, ndax man nit ku matadi laa rek comme ñëpp. Di wax ne ni mu neexee tey, bu ëllëgee bu safaan amee it ñu muñ rek te xam ne ñun ñoo dugg ci sëy, te sëy jaamu Yàlla la, Yàlla santaane ko. Ne ñu muñ mettit, Lu neex nañ ko muñ, lu nañ bég, waaye lu naqari nañu muñ te sant Yàlla, te xam ne sëy moom Yàllaa ko santaane te jaamu Yàlla la. Man loolu laa leen di digal. Bu ma leen félicité ba pare, dama leen di digal ñu jàpp seeni sëy, sëy ko sëy bu rafet, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ci njaboot goo xam ne njaboot gu barkeel lay doon. Ak bépp jigéen nag boo xamante ne Yàlla may na la jëkkër ngay sëy, waaw, tollu ci sëy di sëy baax na trop, waaye nañ sëy sëy bu rafet, sëy boo xam ne bu ëllëgee bu ñu Yàlla mayee njaboot duñu réccu niñ sëyee woon.
Ci wax sax ci taxawaay jigéen boobu nga xam ne wax nga ko léegi ci lislaam, ci laay ñëw rek dugg ci mbiru Aïda Diallo boobu nga xam ne njott naa ni soxna Aïda mu ngi koy suivre boobu ba léegi ci ni mu demee ci digganteem ak sëñ Muntaxa, ci digganteem ak njabootu Cheikh Béthio yi. Tey yow en tant que soxna bi nga xam ne yaa ngi sikkar, yaa ngi tudd baatu laa ilaaha illallah, moom mu jug woote yoon taxaw ngir ne day jaamu sunu borom ba am ci mbooloo yu ko topp, boo ko doon dénk lan nga koy dénk tey ci taxawaay jigéen ni mu war a taxawee ci société ak ci diine?
Waaw, mooy li ma wax rek, jigéen moom dafa am solo ci lislaam, ndax dégg nga ñi ma fi tudd ñëpp niñ taxawee, ñi ñu rey leen te lislaam tax. Sayyidatuna Xadija jël alalam yépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaamoo ko Yàlla, ak yonent bi ni mu nekkee di gën ki mbindeef, mu jël alalam yépp jox ko yonent bi ba pare njëkk koo gëm. Sayyidatuna Fatima, dégg nga li ma ci wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam moom dafa amoon cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne bii yonent bi génnee àdduna toog na ci xutbaaniyatu 6 mois. Kon kooku am na solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax saaba yi ak ña nekkoon ci moom, ña nekkoon ak moom, di leen wax ne leen de leen jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xees yi muy Ndey Aïcha radiyallahu anha. Moom daan na jàngale, te yonent bi waxoon na gaayam yi ne leen jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw si. Donc kon mënuñu ñàkkal fayda jigéen, ndax jigéen dafa am solo. Depuis ci jamono yonent bi daan nañ ko ñàkkal solo ba li jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, jigéen ku amoon doom mu nekk jigéen sax dangay rusa wax ne am naa doom bu jigéen, danga koy rey. Dañ daan bu ñu xamee ni diw am na doom jigéen la, doomam jooju moom mooy du dund. Donc buñ demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw libéré jigéen, alquran tamit taxaw wax ci aaya bu mu tudd góor tudd fa jigéen, inal muslimina wal muslimaati, wax maanaam jullit bu góor ji, jullit bu jigéen, dégg nga, dem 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 ba ci wa zakirina laa kasiran wa zakiraati, maanaam tuddukatu Yàlla bu góor bi ak tuddukatu Yàlla bu jigéen bi. Xam nga kon Yàlla moom maanaam gënoo ko xam, parce que boo demee ba Yàlla wax tuddukatu Yàlla bu góor, wëlbatiku ne tuddukatu Yàlla bu jigéen, wa zakirina laa kasiran wa zakiraati, loolu Yàlla moo ko wax te alquran la. Donc kon kooku moom it am na fu mu teg jigéen. Ci sama côté, suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim wax yaa ayyuhal bannaatu zaibna ila naylul ula amma bi abdaaneel fala, maanaam yéen samay doom yu jigéen na ngeen rëj-rëj lontoo ak góor yi ba buñ leen mën ci jaamu Yàlla, ci tudd Yàlla, ci jàng alxuraan, ci lépp loo xamante ne maanaam luy jëmale lislaam kanam la. Donc ñun looloo tax ñu topp waxi Cheikh Ibrahim, bëgg jaamu Yàlla, bëgg di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc jigéen musuta des ginnaaw, donte tënku nag dafay am, parce que luñ libéré libéré jigéen, maanaam am na foo xam ne dañ ko faa tënk. Waaw, am na foo xam ne tënk nañ ko fa ba nga xamante ne bu loolu jotee rek, maanaam jigéen dafay nekk ci ginnaaw, góor jiital ko, parce que ci lislaam ak ci charia dafa am foo xam ne daf fay tënk jigéen. Waaw, ci côté soxna Aida nag moom maa ngi wax rek ne xam naa foofu seytaane moo fa xaw a dugg rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ba jàmm dellu siwaat, parce que kii di soxna Aida ak sëriñ ci Saaliw yépp ñoom ñoo bokk ku ñuy dund. Kenn ki mooy Sëriñ bi di Cheikh Béthio mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Donc bu fekkee bàyyeekoo na fi, seytaane ñëw jaar seen diggante, lu ñuy ñaan mooy Yàlla jubóole leen, te it Yàlla gën a rattaxal digganteem ak Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, toogal ko fi di jëmmi Sëriñ Touba. Moom it Yàlla dimbale ko, rattaxal seen diggante, rattaxal foofu lépp lu fa ñagas rek, Yàlla na ko Yàlla rattaxal. Ñu ngi koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais foofu moom dafay xaw a sensible ba nga xam ne duñ fa mun a wax dara, parce que bu fekkee Sëriñ Muntaxa dafa wax te mu nekk maanaam koo xamante ne mooy kilifa ci yoonu murit, moom la ñëpp war a suivre. Moom lu mu wax rek loolu la ñëpp di wax, loolu la ñëpp di war a wax. Donc ñun suñu position dafay kii ba nga xam ne lu ñuy mun a wax foofu rek mooy Yàlla na Yàlla delloo si jàmm ji nga xam ne moo amoon foofu, muy ci diggante Aïda, soxna Aïda sax laay wax, ak Sëriñ Saaliw. Yàlla defar ko ba mu rattax, ndax Yàlla mën na lu nekk. Yàlla mën na dem ba ëllëg incha Allah jàmm ja fa nekkoon delsiwaat fa.
Moo waral lépp lu ci waay di wax rek mu wax ci lu rafet.
Mu wax lu rafet rek, rafetal ci ñaari côté yépp daal, rafetal rek ba Yàlla delloo si jàmm ji nga xamante ne moo fi nekkoon, te Yàlla mën na ko. Ëllëg tey jii mën nañ juboo, nekk ci jàmm, maanaam mel ni mburoog soow. Ku ci waxoon lu ñaaw mun na am tey da ngay sëgg. Donc man ci sama position, lu ma mën a wax rek mooy Yàlla delloo si jàmm foofu, loolu rek laay ñaan. Mais awma dara loo xam ne mun naa ko faa wax pour kii moo war a def lii wala moo war a def laa, parce que lu bari ump na ma ci. Waaw, lu bari ump na ma ci, waaye li may ñaan daal mooy Yàlla delloo si jàmm jooju nga xam ne moo nekkoon seen diggante bi sëriñ bi nekkee fii di dund. Donc kilifa gu nekk, waajur bu nekk, ñaan nga Yàlla boo génnee àdduna sa njaboot taxawal la taxawaay boo xamante ne maanaam ñëppay booloo, bu ko defee sa ginnaaw dafay sedd. Donc Yàlla na Yàlla leeral kanamam, barkeel ginnaawam, te mu feeñ ci njabootam gi yépp. Donc loolu la ñuy ñaan ñun en tant que jullit, en tant que mbokk tamit, ndax ñun ñëpp benn lañ. Xëy na murit dañuy wax murit, tiijaan ak yooyu rek, mais lépp benn la, parce que lépp ci Yàlla la jëm. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Donc waaw.
Allahuma amin. Mu nekk nag waxtaan yu am solo nga xam ni macha Allah bu ñu ko doon dënkal duñu fi jógee, ndax kàddu gu mu yëkkati rek kàddu njëriñ la ci jullit yi ak ci jaam ñi, rawatina ñun ci soxna yi. Fi may tënkee rek sama kàddu ak yow muy soxna Aida, gis nañ ko mu tuubal soxna yu bari macha Allah. Tey boo ñu doon wax ci lim bi nu mu toll, ñaata lim la?
Waaw Zeyda, loolu moom ñi ngi sant Yàlla ci beneen yoon. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nga jubal benn nit dugal ko ci diine lislaam rek, mu ne maanaam ci yaabo gi nu mu toll tabax raw na nga tabax ay juma ak ay jàkka. Donc bu fekkente ne dafa am ñoo xam ne ay nit yu fasantikoo lañ, am ñoo xam ne dañoo dugg ci lislaam ngir yow, am ñoo xam ne dañoo xemem lislaam ngir yow, am ñoo xam ne nag dañoo dugg ci faydu bi nga nekk nii ngir yow, loolu dañ koy sante Yàlla. Parce que li Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne mooy suñ sëriñ wax ne képp ku ma gis, wa man yuhibbu nii wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani is anna nii xalifatu tijaani, mu ne képp ku ko gis wala nga bëgg ko rek, mu ne sa yaram xaraam na safara, yaa ngi ci aljana. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim loolu la wax. Kon bu fekkee moom mi nga xam ne mooy suñ sëriñ, ñu jublu ko armal ko, dafa wax loolu, nga gis ay kuréel yoo xam ne dañoo ñëw bëgg ko te kenn taxut lu dul sa jëmm ji. Ndax léeg-léeg sax nga gis koo xam du taalibe Baay, day ñëw songu la ne la man murit laa, bari na, waaye dama bëgg Baay ngir yow. Loolu rek yaakaar naa ne sag la, ndam la.
الصلاة والسلام.